Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala habibana wa shafina akramal xalq sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, moom mi nga xam ni moo njëkk sant boppam, waaye di sàkku ci moom ndimbal, ndax Yàlla rek moo ñu mën a dimbali fii, waaye fan jëm ji ndimbal Yàlla rek moo ñu fa mën a génne. Yàlla na Yàlla defal ñu ko. Di dolli di jéggalu ci sunu boroom, moom mi nga xamante ni moo ni dana fi wàccee ngir lan ñu mën a far sunu bàkkaar, lépp lu ci def ci matadi doomu aadama, Yàlla Yàlla jéggal ñu ko. Du muslu ci saytaane ak sunu ayib bi bakkan, muy sunu amaaratu bi sooy bakkan bi nga xamante ni lu nuy naqare ëllëg rek moo ñu koy teg. Yal na Yàlla musal ñu ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla gindeem ak xéwalam ak barkeem, yal na ko Yàlla wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko wàccee ci képp koo xam ne nii muy xeeñ ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu koo xamante ni jaamu ko lor la, jaamu ko ak ngëneel la, ñàkkaa jaamu la lor la, ku dul subhanahu wa taala. Yal na Yàlla nangul ñu ko sunu jaamu. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di seede ni moom ndawam la, di seede ni jaamam la. Yal na Yàlla nangul ñu. Di dolli di nga dénk sunu bopp ginnaaw ba leen dénkee muy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag ci loo xamante ni ci suñuy wax ak suñuy jëf, ndax Yàlla kat nee na ëllëg fi may xool ci gën ci yéen, du ma xool kii wii xeet la bokk, du ma xii kii kër la gëm wala déedéet, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon nag kenn ku ne war na xëntante li ñuy njëkkalante mooy ki gën a ragal Yàlla, ndax Yàlla kat nee na ki gën a tedd ci ñun mooy ki gën a ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla Yàlla defal ñu ko bu baax. Sunu xutba tey mu ngi dëkk ci li nga xamante ni mooy fadaayil shahru ramadan, nga ne li nga xamante ni weeru koor am na ko, mu doon weer woo xamante ni kenn ku ne war na ko préparer ci ay façon yu bëree bëri bëri. Ndax tey jii gan gi gën a fonk su ko amee, da nga changer sa kër peinture bi, changer sa toggin, changer sa toogin, changer sa sañse. Bii nag dafa doon loo xamante ni liñ ñu ci tare dañu ko tere woon sax avant ñu nekk weeru koor, mooy na nga préparer sa xol bi ba lépp loo xam ne kiiraay la ci, wala lépp loo xam ne bàkkaar la ci, wala lépp loo xam ne bokkaal la ci, nga dind ko balaa gan ngay ñëw. Ndax kat àdduna dafa toll foo xamante ni fa ni jëm dara doy fa, te gan gi dafa ñëw ngir sauver ñu, gan gi dafa ñëw ngir muccal ñu, gan gi dafa ñëw ngir lan? Njéggal ñu. Ndax doomu aadama bu génnee àdduna, li ñu koy ñaanal bokk na li ñu koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Te gan gi moom ñaar yooyu la indaale, indaale na njéggal, indaale na yërmande. Kon Yàlla Yàlla def ñu ko bu baax. Waaye nag ñun Sénégal dañ koo baaxoo, bu dee ci ñu baal ma yenn commerçant yi, kenn ku ne yaa ngi commencé génnee produit yi nga xam te dafa primé pour jéem koo jaay ci weer bi. Loolu préparation. Ñenn ci des ñii ngi dem jëndi lido, ñii commencé tey jii ñu baal ma boo xoolee ci ñu ngi ci dernier virage bi, ajuma ji du fi dellusiwaat te fekk ñu si weeru koor. Ñii ñu ngi tëj saison bi, sama mbokki jeunes yi, waaye tëj saison bi dëgg mooy lépp loo doon def ci lu bon nga fexe koo bàyyi balaa weeru koor ngay ñëw. Waaye instant tëj saison boo xamante ni yaa ngi dem ci auberge yi, yaa ngi dem ci plage yi, leen ni da ngay tëj saison bi, déedéet, loolu du tëj saison. Te Yàlla kat chaque jour mu ngi yee, mu bàyyi magum jëmm ci kër gi, jël xale bu ndaw yóbbu ko. Kon nag kenn ku ne na bàyyi xel loolu bu baax a baax, xam ni gan gi kenn du ko préparé noonu. Préparé ko lan ci sunu làmmiñ, fexe di ko tàggat ci jàng Alxuraan. Préparé ko ci sunu làmmiñ, fexe di ko tàggat ci wax lu baax. Préparé ko ci sunuy bët, fexe muy xool lu baax. Préparé ko ci sunuy loxo, lépp lu muy yëkkati mu doon lu baax. Préparé ko ci sunuy tànk, fépp fu ñuy dox di dem mu doon loo xam ne dinañ ci am yiw. Préparé ko ba sax sunu biir, lépp lu ñu ci dugal mu doon loo xam ne lu lew balaa gan gee dikk. Ndax gan gi kat dafa ñëw indi ay njëggalam, indi ay yërmandeem. Te bu fekkee yow defaroo sa bopp ba boo si duggee yii nii jeexantal yi mu am ci yow, musiba la lay jural, wal iyaazu billah. Kon nag bokk na ci ngëneel yooyu nga xamante ni Yàlla di xéewale na ko jaamam yi, ndax xéewal la boo xamante ni Yàlla da koo defal jaamam yi. Waaw, mu nekk loo xamante ni ngir dolli lan ci sunu jëf yu baax yi, li ziyaadatil amaali. Waaw, jëf yu baax yi mu doon def, weeru koor bi mu ñëwee dafa ñu gën a dolli, gën ñu fulal li nga xamante ni mooy sunu jëf yi, wa taati wal ibadati fiha. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan ñëw ci rawatina fan yu mujjee ci Shaaban, ku ko gis dina xam te ni am na gan bu muy teeru, ku ko gis dina xam ne weeru koor a ngi ñëw, ci jaamu Yàlla, ci defam lu baax ngir lan préparer weeru koor. Kon kenn ku ne fexe war na fexe yokk ci say jaamu Yàlla, waaye yokk ci lan sa topp Yàlla, ndax lan ngir lan nga mën a jege sunu borom subhanahu wa taala. Mu ne fa tanaalul amaali fiha albarakatu, ci loolu daal la ñuy amee ci jëf yi li nga xamante ni moom mooy barke. Ndax dañ ni barke kat du jëm, waaye jëm jum dugg ñu xam ko. Waaw, te barke doomu aadama dëgg mooy lan? Mooy ragal Yàlla. Ndax leneen loo fi yóbbu lu ragal Yàlla da ngay perte. Te weeru koor yi dafa ñëw mu doon weer woo xam ne weeru barke la. Kon.
Ne kenn ku ne na ko préparé. Neen ci barke boobu nag weer koor da koo am, muy shahru ramadan al mubarak. Waaw, kaana yaksuru fiha nabi sallallahu alayhi wa sallam, yent bi daana nekk di ci bëreel ci li nga xam ci ni mooy jaamu yàllaam, li nga xamante ni mooy fuglu sunu borom, moo xam di saraxe, moo xam di yokk ay naafilaam, moo xam di jàng alquran, loolu lépp ci weer yi nga xamante ni mooy shahru ramadan si li nga xamante ni moom sallallahu alayhi wa sallam daan koo def. Kon kenn ku ne yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla wax ni buñ ko toppee dinañ jub. Kon lan moo ñu war li nga xamante ni mooy topp yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax fan jëm lu dul yiw bu nu fa fekkee rek dina rus. Kon yal na Yàlla defal ñu fa yiw rek. Ñu shahru ramadan shahru unzila fihi alquran, weer la woo xamante ni ngëneel yi ci am moom rek la ci am, ndax alquran ëllëg dina ràmm te listam génn na, weeru koor dina ràmm te listam génn na, laylatul xadar ay yiw la yoo xamante ni dafa ñëw ngir faral ñu sunu bàkkaar. Kon ki nga xamante ni moom jàng nañ ci alquran, jàng ci xadis ni listam génn ne dina ràmm, ah te ñoo topp loolu nga xamante ni Yàlla wax na ko te Yàlla du mu wax du jëm. Am na ñoo xamante ni yaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam seedeel na leen ñii ay nit àjjana la, comme ñun waxaguñ ñu ko, te nee nan buñ wooree ëllëg Yàlla dina nu wax, koor dina taxaw ne ana ñi doon woor, ñu ne ñu ngi nii, ñu ne ñëw leen dugg àjjana. Ana ñi doon jàng Alxuraan, ñu ne ñoo ngi nii, mu ne kaa leen dugg àjjana. Kon kenn ku ne na profité ci bis yi. Kon suñu liste génnagul, ah man boo waxagul ma dara boobu. Waaw, kon kenn ki nga xamante ni waxagul na dara, na nga fexe ci weer yi nga fexe jaamu ci Yàlla loo xamante ni ah ëllëg bis boo dugg bàmmeel sa xel dal. Waaw, ndax weer la woo xamante ni la unzila fiil quran, waaw, Yàlla si la wàcce alquran bi nga xamante ni hudan linnaas, njub la ngir doomu aadama yi. Moo tax nit ki bu dee jàng na te fekk na jubul rek, fekk na moom dafa jàng vers yi rek waaye jëfewu ko kon. Ndax boo jàngee jub la war a doon ci yow, boo jàngee yërmande nga war a am ci yow. Waaye ne nag wa baynaatin minal huda, mu indi ay kéemtaan yoo xamante ni ci weer wi rek la am, waaye ci alquran rek la am. Waaw, mu ne wal furqaan, ak leeru xol boo xamante ni bis bu duggee sa xol, ku la gis xam ni lan ku baax a ngi nii, ku la gis xam ni lan ku tedd ngi nii, waaye ku la gis xam ni ku texe ngi nii. Yal na Yàlla defal ñu ko bu baax a baax. Te loolu weer wi moom moo ko am, weer wi rek day ràmm, rawatina nag alquran gi ñu ci wàccee moom it day ràmm. Kon kenn ku ne profité lan ci weer yi nga xam ci moom la jub si, ah préparé ko lan ngir sa bàkkaar yi nga am nga mën ko cay lan Yàlla jéggal la ko. Moo xam sa bor yi nga am, nga xam ay àq yoo amee leen sa moroom doomu aadama, nga fexe jéggalu ko ci mu jéggal la. Yal na Yàlla defal ñu ko bu baax a baax. Mu ni ci weer wi amaan na beneen ngëneel moo xamante ni mooy Laylatul xadar. Waaw, Laylatul xadar dañ ni mooy guddi gi nga xamante ni moo ëpp ay yiw li nga xamante ni xayru min alfi shahrin. Waaw, te loolu yaakaar naa ne amul beneen guddi bu ko am. Kon nag guddi googu muy weer wi, guddi googu moom it làmboon nag moom ci li nga xamante ni moom ay ngëneel. Moo tax jànkatu alxuraan yi luñ daan def ci jàng alxuraan nañ koy yokk, ñi nga xamante nit dañ daan julli, luñ daan julli nañ koy yokk, ndax lu weer la woo xamante ni xamoo ba xam bii di ñëw dina fi fekkam déet. Kon fexeel lan Yàlla jégal say bàkkaar wala ba balaa ngaa dem ci bële. Ndax Yàlla kat yulaaqiikumul mawt yudrikumul mawt, léeg-léeg mu commencé ci ñi nga xamante ni dara jotu leen yóbbu leen barzaq, léeg-léeg mu commencé ci ñi nga xamante ni dara jar na leen yóbbu. Kon nag xamuñu ba xam bële dinañ fekk te Yàlla na fi fekk, ah nañ profité ci bii Yàlla jéggal te Yàlla ñu ko Yàlla defal bu baax a baax a baax. Waaw, wa min al fadaili lati fiihi shahru takfiru zunub, nee na bokk na ci nga xamante ni ngëneelu koor am na ko weer wi nga xamante ni day la ñoo far bàkkaar, ndax weer wi moo am Yàlla tëj buntu safara yi. Kon bu dee tëj na buntu mbugal yi, kon loo fi def rek Yàlla la àjjana la lay xoolee. Yàlla defal ñu ko bu baax. Mu doon weer woo xamante ni lépp loo xamante ni doon nga ko ci def ci loo xamante ni lu baax la, bu ñëwee dañ koy gën a lan weeru promotion la. Boo doon def benn bu baax ci weeru koor, ci yeneen weer yi, boo ñëwee ba weeru koor boo daan def benn bu baax Yàlla dina koy gën a fulal. Donte Yàlla dañu képp ko def benn bu baax mu fulal la ko fukk, weeru koor nag moom da koy fulal lu raw sax loolu. Kon Yàlla nangu ñu bu baax a baax. Te ñun fële ëllëg lenn rek lan fa soxla mu yërmande sunu borom ak njéggalam. Waaw, te loolu dafa bokk ci njéggal yooyu mooy weeru koor, waaye di jàng alquran ci ni mu waree ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu nabi sallallahu alayhi wa sallam man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma ta'akhkhar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni képp koo xam ne weeru koor fekk na la nga woor imaanan nga gëm Yàlla, wa ihtisaaban ngay sàkku tiyaaba, nee na gufira lahu ma taqaddama min zanbihi, Yàlla dina la jéggal say bàkkaar yi nga xam te ni moom nga def. Te koo xamante ni amoo bàkkaar nag ku ne xamal ne lan àjjana nga jëm. Yàlla defal ñu ko bu baax a baax a baax. Kon weer wi weeru njéggal la, weeru mucc la, weeru yërmande la. Kon kenn ku ne na ci profité def li nga xamante ni moom mooy baax. Shahrun ramadan rahmatun wa maghfira, weer la woo xamante ni njéggaleen ci biir, Waaye leen yërmandeem ci biir, waaye jot ca safara mu ngi ci biir. Waaw, kon ñett yooyu bu la ko Yàlla taxawoo ëllëg yomal xiyaam, kon mucc nga. Wala Yàlla yërëmee, ndax ki génn àdduna loolu rek la soxla, Yàlla yërëm ko te jégal ko. Waaw, bu la ci Yàlla lan jégale say bàkkaar, xam nga ne mucc nga, waaye bu la ci Yàlla booyalee safara ni doo dugg safara, kon mucc nga. Te kenn waxagunu kon nag ni lii defal nañ ko, jéggal nañ ko wala jéggaluñ ko, nañ fexe fii nga xamante ni moom la Alquran wax, su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu feddali ko, ñu jéem cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Xadis bi Sahlu Ibnu Saadu moom moo ko solo. Saadu mi bokk na ci ñi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaareel na leen àjjana. Moom doom moom moo ko solo, mu ni fil jannati samaniyati abwaab, nee na am na ci àjjana juróom-ñett yi nga xamante ne ay bunt. Nee na ci bunt yooyu bokk na ci bunt boo xam ne dañ koy tuddee ar-Rayyaan. Nee na kenn du fa dugg, laa yadxulul illa saa'imuna, kenn du fa dugg lu dul ñi woor. Kon nga xamante ni ëllëg nga xamante ni benn ker amu fa lu dul keru sunu borom ba, kenn ku ne di fexee lan mucc, ndax da ngay xool heure bi rek boo continué woon fii jëm Kër Massar, sa xel fan lay njëkk a nekk? Ci embouteillage bi nekk ci rond-point bi. Kon nag yomal xiyaam kenn ku nekk war na bàyyi xel ni ah nan laa jéggee siraat wala mbugal ma nan laa koy muccee. Ñu ni Yàlla ne la jox naa la benn lan promotion, nekkal ci bokkal ci ñuy woor. Ëllëg bu njàqare naree am, koor moom mooy ñëw ne ana ñi doon woor, ñu ne ñu ngi nii, mu ne jaar leen buntu bi jàll. Kon Yàlla Yàlla defal ñu ko. Te loolu ci weer wi rek lañ ko mën a amee. Ci weer wi lañ ko Yàlla diggee, waaye ci weer wi lan la Yàlla def ni lan suñ ko defee mu jéggal. Kon Yàlla Yàlla jéggal ñu bu baax a baax a baax a baax. Te Yàlla dafay wax ci Alxuraan, yéene ñu yiw. Yàlla moom pare na moom pour ñu dugg àjjana. Ñun koy ba xam la ñuy laaj ba xam ñoo pare nan pour dem wala déet. Ndax chaque jour mi ngi wax ci Alxuraan fastabiqul xayraat, njëkkalante leen yiw yi, njëkkante leen mbaax, njëkkante leen njéggal, ndax kat àdduna li fi nekk ci ay teraanga lu tuuti la par rapport ak àdduna alaaxira. Kon fastabiqul xayraat, kenn ku ne na njëkkalante sa morom ni doo ma gën a baax, doo ma gën a tebe, doo ma gën a jaamu Yàlla, doo ma gën a jàng Alxuraan. Ci yooyu lañ war a njëkkante, ndax loolu moo ñuy jëriñ fii, waaye moo ñuy jëriñ fële fële ñu jëm. Kon Yàlla Yàlla defal ñu ko bu baax. Yàlla nag fu ngeen mënta nekk, ay na maa takkuunu, fu ngeen mënta nekk rek, Yàlla nee na bis dina ñëw dinaa leen taaj, kenn ku ne la nga jëf lan ma fay la ko, kenn ku ne la nga jëf dinaa la ko fay. Moo tax fee buñ demee nan ñaan Yàlla rek Yàlla àttunu lan ci yërmandeem, waaye bis mu nu àttee ci maanuteem rek dina metti trop. Waaw, moo tax nit bu génnee àdduna ñu naan Yàlla na ko Yàlla àtte ci yërmandeem te bañ ko àtte ci maanuteem, ndax Yàlla dañu ku mu dugal àjjana ci yërmandeem la lay waaye bu dee suñ jaamu Yàlla yi rek yóbbuwuñu fenn. Waaw, waaye nag ki gën a dal xel mooy ki def li ko Yàlla sant doog a yaakaar yërmande sunu borom. Waaye ki def li ko Yàlla sant ba pare bëgg yaakaar yërmande sunu borom, ah Yàlla de moom inna Allaha xafurur rahim. Waaw, moom mooy jéggal ñëpp, waaye Yàlla Yàlla jéggal. Waaye li gën a dal xel fii, gën a dal xel fële, mooy ñu topp leen Yàlla sant, bàyyi leen Yàlla tere, roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeeñtu mbaax, ndax fu mu mënta nekk ndegam fii àdduna bi rek tey jii kilifa dina toll foo xam ne bu bëggoon ñu ñëpp daje ci kon dinañ fi daje, rawatina nag ëllëg àllaaxira. Yàlla bu ne ñu ñëpp dinañ ñu taaj, kenn ku ne la nga jëf ak lu mu tuuti tuuti ñu yóbbu la vaar ni la lii yaa ko fi jëf, bu dee lu baax la dina la ko jox, bu dee loo xamante lu bon la dina la ko fay. Lan kon nan fexe góorgóorlu la ci weer wi, ci gan yi nga xam te ni moom dafa ñëw, ndax am na gan yoo xam ni yokk fere la ñuy doon, waaye gan gi di ñëw moom gan la goo xam te ni ganu njéggal la, ganu lan sutura la, ganu xéewal la. Kon gan googu kenn ku ne war na xënte woo man koo lan dalal. Lan lan koy dalalee? Moo lan ragal Yàlla. Lan lan koy dalalee? Mooy yokk suñu jaamu Yàlla. Lan lan koy ragalee? Suñu jëf yu baax ñu gën ko yokk. Lan lan koy dalalee? Lépp loo xamante ni lu baax la bu ko xeeb, ndax kat yow miy jëf ci lu baax xeeb ko, waaye Yàlla moom bu ko nangoo bul xam nu muy toll. Kon bu ci kenn donte benn doomu tàndarma la bu ko xeeb ngir jox ko sa mbokku jullit, donte wax ju baax la bu ko xeeb ngir wax ko sa moroomu jullit. Kon loolu ñu ngi leen koy dénk, di ko dénk suñu bopp. Yàlla Yàlla suturaal ñu weeru koor di ñëw, Yàlla na ko fekk ci jàmm, dugg ci jàmm ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal ñu ci sutura, Yàlla defal ñu ci sutura, ndax jaamu Yàlla bu nangu kat bokk na ci sutura. Ndax jaamu Yàlla dañuy wax ne neex na waaye naqari na. Neex na ci ki Yàlla tàggat xolam ba mu xam lan mooy jaamu Yàlla, waaye naqari na ci ki nga xamante ni moom buñ ne allahu akbar wala ñu weeru koor sax day jiba. Ndax tey ji am ñoo xam ne boo tuddee weeru koor da nga leen di déranger. Waaw, da nga leen di déranger, dinañ la jéppi sax semaine boobu yëpp dañ la ciy mere. Waaye am na ñoo xamante ni bu weeru koor ñëwee lépp lu baax, bu dee boo demee ci àll bi am ñoo xam ne si la ñu commencé ci weeru Chaabaan bi di gas ay teen, ñi jël ay dund, jël ni kii ni maa la resal weeru koor yëpp sa dund sa ndox. Xoolal yiw yooyu, ñooñ lan war a yëkkati nit ñi xam leen, ñooñ lan war a wax seeni jëf nit ñi mën cee roy. Waaye jël ñi nga xamante ni lu ñu wax lu yàqu koor lay doon wala luy doy di doomu aadama, ñooñu leen di tegee ne leen te roy ñi nga xamante ni mooy ñu baax ñi, roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla suturaal ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ahil alayna sahra ramadana bil amni wal iman wa salamata wal islam الله يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن يصومه ويقومه إيمانا واحتسابا. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم اجعله شهر عزا للإسلام والمسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد كالذي يقول وخيرا لما نقول، ولك الحمد كالذي يقول لما نقول، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإحسان، ولك الحمد بالإخلاص، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. اللهم لك الشكر على كل حال. اللهم لك الشكر على كل حال. اللهم ارزقنا فيه فضل ليلة القدر. اللهم ارزقنا فيه فضل ليلة القدر. وارزقنا فيه فضل ليلة القدر واجعلنا من خير ألف شهر. اللهم اجعل سعينا فيه مشكور، وذنوبنا فيه مغفور، وعملنا فيه مقبول، وغيبنا فيه مستور. يا أسمع السامعين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بارك الله لنا ولكم بذكر الحكيم، واستغفر الله ولكم ولسائر المسلمين. قوموا إلى الصلاة.